Salaamaaleykum. Waaw, ma ne monsieur le violeur mi, monsieur le violeur mi ma fi taf nii, gis ngeen ko, kanamam gu màgget, problème ak xalaat gu bëri doo nga ko màgget loo. Yow Ousmane wax ay waxam ba pare, nga ne yow Ousmane yow lay waxal, nga jël wax ja ba nelawoo, gisoo sa kanam gi nii ni mu saddee, ndax boobu ba tey yéen a ngi xalaat. Ousmane du la tëj. Ousmane, bu dee yaa ngi may dégg, bu ko tëj, bu ko tëj, bàyyi ko fii, tëj na boppam bu yàgg, ndax mi ngi nii lépp lu mu mës a wax duul, xam nañ ne day duul, musul wax lu Yàlla nangu. Léegi nag fi mu nekk bëgg na benn problème, day waaj a dee, bëgg nga suul ko mu bàyyi ko fi na toog. Da ngay toog, yow yaa ngi kaso di, yow yaa ngi kaso di, yow nekk kaso moom moo tax yow sax xoolal ni nga mel, xoolal Cheikh Yérim Seck ni nga màgg tey ci saase. Doomu saram ndeyam ji, Ousmane du la tëj de, yow yaay tëj sa bopp. Yéen yéenay wax ba tëj, yow di nga tëjaat sa bopp, ndax monsieur le violeur nga, violé rek ngay def, dangaa violé woon ñu tëj la, sa doom violé ñu tëj ko. Kon ko yow xamal na kaso mooy sa kër, di nga dellu kaso. Yow kaso danga fay dool, doomu imbécile bi nga doon, doomeraam. Ngeen di bëgg mbubba Ousmane Sonko naan ko moo def. Ousmane Sonko mooy justice, mooy juge, du juge, du juge. Boo defee loo fi war a def, yoon moo lay jël teg la ci yoon, téega sa ndey yóbbu la ca kaso bee. Doomu saram ndey ngay génn di victime, xaw ma victime mais lañ koy wax, xaw ma di wa nooyal kanam. Doomeraam, yéen dee ngeen ba pare di, yéen ay escalier ngeen, ay esquelette moom ngeen, da ngeen di dox nii rek, waaye dee ngeen. Doo leen tuddee guddi, doo leen nelaw, boo leen di dox di miir, parce que seen àdduna yàqu fi mu nekk nii, parce que li ngeen bëggoon amu nga ko. Doomu xaj bi di Ousmane du la yóbbu de, Ousmane moom du la yóbbu, da lay bàyyi fii, di nga yóbbu sa bopp kaso, turu Ousmane du ci dem. Doomu saram ndeyam ngeen.
Yow Yérim Seck, sa sarab nday, Ousmane Sonko daa am sa jot nga naan ay Ousmane Sonko yaa wax lii ciblé Ousmane Sonko. Yow ban njëriñ nga ko amal ak yow loo ko mën a wàññi si àdduna bi ak Sénégal gii, loo war a tax mu lay ciblé? Yow sa wax bu ñaaw dong nga am, te yow sénégalais xam nañu duulkat nga. Parce que dem nga dul fi sa duul yi tooy xep fii si affaire Amendo bi, nga taxaw ne dañoo supprimer ay données ci plateforme bi, duuli kese nga ne di nga plainte. Ana plainte bi? Yow léegi doo dem lijjanti ci loolu, nga bëgg retourné waat léegi na jëlaat lépp teg ko ci kaw Ousmane di fàtte fàttelu fàtte xaju fi de. Barki Dembo Ndiaye nga taxaw fii sa bi ngay lancé sa mouvement bi, duuli kese. Yow xam nga la yow da nga judd ci fen, màgg ci fen, yor la ci fen, te ci fen ngay dee. Ousmane Sonko du sa moroomu papa. Yow mu xaram ko vous êtes nga toog naan da ngay Ousmane Sonko loo ko mën a wàññi? Ousmane Sonko yow da nga ko mën a teree def dara. Ousmane Sonko état la téye ci loxoom, lan lay jàppee di la dinaan ay ci Sénégal? Ousmane Sonko daa mos a wax ci benn dossier jàmbur, wax na loolu leer, nee na la képp ko waxaat ci dossier bi nga xamante ne moom mooy dossier bi laal sécurité Sénégal, ñu tëj sa ndey ci kaso bi. Loolu la wax, te loolu boo ko defee ñu tëj ci kaso bi. Yow mete na la en garde, déggal bu baax li mu la wax, dafa jëne jàpp la seen réew nag ngeen nekkee ngeen di bàyyi lépp luy laal sécurité réew mi, nuñu waruñu ko foowee. Te yéen waxkat yi mooy journaliste yu mag yeeg duulkat yi yàgg yi, ñooñu dañoo jàpp ne sécurité Sénégal lañ ko war di jàpp di bafouer, te loolu duñ ko maye fii. Yéen a war a respecter justice Sénégal, yéen a war a respecter République du Sénégal. Yéen doomu xaram ko vous êtes, yow da nga am loo wax.
Président Ousmane Sonko, ci say lieutenant da ci am ñoo xam ne Yàlla daf leen may jot, te jot boobu leen Yàlla may defuñ ci lu dul képp ku génn dal sa kaw wala képp ku génn jël ay kàddu jëmale ko ci sa jëmm ji. Lieutenant yooyu dañuy jël seen jot di xalaat, di réfléchir, di jéem a xam nit kooku lan mooy mbëbëtam, lan mooy ay plan am, lan mooy ay pexeem. Cheikh Yérim Seck nag génnati na, waxati na, nee na daf lay lancer défi, waaye ñun gëm nañ ne doo cuune bay tombe ci piège boobu. Ñun gëm nañu loolu, doo cuune boobu, ndax gis nga as gor du fekk nit ku torox, nit koo xam ne àdduna daa soppaliku nekk yat, di ko toroxal, di ko ngàdd bis bu ne ba nga xam ne tekkeetul dara. Yow ngay as gor naan da ngay jëflanteeg xeetu doomu aadama yu mel noonu, munoo wàcc à ce niveau là. As gor, gor lay jëflanteel, mais pas nit koo xam ne dafa torox, jaratul dara ci àdduna bi. Kon ñun liñ lay laaj, li nga xam ne moom la ñuy ñaan ñun say lieutenant, mooy Cheikh Yérim Seck, bu leen ko convoqué, bu leen ko woo, bu leen ko lijjanti, ndax nit koo xam ne torox na ba pare, dara deseetu ko lu dul làmmiñam di wax, kooku ba ko mu wax. Gis nga ñi nga xam ne tey ñoo nekk Sénégal, waxuma ñi nga xam ne ñoo làqu de, ñi nga xam ne ils sont tapis dans l'ombre, man waxuma ñooñu, waaye ñi nga xam ne ñoo fësal seen bopp ne dañoo bëgg a xajamal projet bi, boo leen dajale woon matuñu 50 personnes sur 18 millions de Sénégalais. Boo leen dajale woon matuñu 50 personnes. Kon ñooñu di jëflanteeg ñoom wala di wax ci ñoom sax, ñàkk wekk sa bopp la, ñàkk respecté sa bopp la.
Loolu moo tax ñu lay ñaan nga bañ a lijjanti Cheikh Yérim Seck. Génn na, wax na lu muy wax, baleen ko, ndax sénégalais yi mënuñ laa jiital, jox la bopp, jox la lépp, ne la yaa ñu doy. Bis bu ne ñu la koy démontrer. Foo dem sénégalais yi génn ba nga xam ne mbattu sax boo ko sàndee mu teg boppar. Yow nga ne da ngay dellu si gannaaw di wax ak ku mel ni ay ñoom Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim moom torox na àdduna ak àllaaxira. Président, bul ko sax lijjanti. Kooku heure bu génn tee wax, bu leen ko lijjanti, ndax ñoom li ñu bëgg, ñoom li ñu bëgg ba àdduna di tukki duñ ko am. Am na ci ñoom ñoo xam ne sax ñu jàpp leen, dugal leen kaso moo leen gënal sax liberté bi ñu am, ndax liberté bi ñu am nekk ci biti, turu liberté la yor rek, mais ci biti boobu ñu nekk dañoo torox, ndax la ñu doon am ci alal bi ñu doon sàcc, sénégalais yi di leen ko jox, amatuñ ko. Respect ba nga xam ne amoon nañ ko, amatuñ ko. Sénégalais yi respecté tuñ leen, kenn respecté tu leen. Gis ngeen dernièrement fan la demoon ci Bijou Ngoné ak Big Taf. Loolu rek c'est symbolique. Kon kooku bu yeboo bu leen ko sax lijjanti. Président Ousmane Sonko, loolu dañ la koy ñaan. Cheikh Yérim Seck, lillahi wa rasuli, bul ko lijjanti. Kooku bàyyi kook àdduna, àdduna moo koy defal bagage, te àddunaa ngi nekk di ko toroxal matin, midi, soir, te du ci génn, moom ak ay moroomam. Kon de grâce, dañu lay ñaan nga bañ a lijjanti jëmm jooju ak ku mel ni moom nag. Bu ci lijjanti kenn. Ñoom seen làmmiñ lañ yor di wax, bàyyi leen ñor seen làmmiñ di wax, yow nga liggéey réew mi, ndax Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sama mbokk patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko, di suñu tête de liste, di le président Pastef. Waaye yéen, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim koo yeb? Cheikh Yérim foo toj? Et puis Cheikh Yérim tiye kii in firo rek nga ni duma dem. Yow, président Ousmane Sonko dafa sentirul sax sa existence sax ba di la gaaruwaale. Président Ousmane Sonko dafa sentirul sax que ni yaa ngi dund wala yaa ngi dee. Ah, yow da nga bëgg léegi ñu jàpp la daal, maanaam ndax da nga sonn, tu es fatigué, ndax la nga daan jot jotatuloo ko, la daan dugg duggatul. Ku la xool xam ne yow da nga sonn. Léegi nga bëgg ñu yóbbu la fale nungu siin pour nga noppaliku. Day yomb torop. Cheikh Yérim, fii ngaa ko newu fi, fii ay njàccaara fi ne, dangay toog xaar. Xaalisu askan wi ñu doon jël di la ko jox, ngay def ay sale boulot, di bind say livre, di fen. 100 hectares yi ñu la jox muy alalu askan wi, nga jël lépp ne ko daniix, dugal ko ci say sa mbàq mu yaa. Moo tax nga bëgg a accélérer sa jàpp. Fii kenn du la jàpp. Président Ousmane Sonko amul sax sa jot ba di la gaaruwaale. Yow yaa yebaate te osé, ah, te sonn, dangaa xoox. Ndeysaan, ku xool Cheikh Yérim mu jëkk ak Cheikh Yérim tey jii ak vidéom bii, xam ne kii dafa sonn. Dangay toog xaar sa dossier mi ngi ñëw, dañ koy teg ci kaw table bi, nga rendre compte benn par benn nag, te dara du rëcc. Li nekk sa mbàq mi, il faut que nga goxi ko. Affaire général Kandé moom waxul di dafa généraliser. Yow nga jël ko rek tey ko ci sa bopp nag, tey ko ci sa bopp ne yaay yow lay waxal, yow lay gaaruwaale. Yow kii dafa ndax sentir sax. Yow mi nga xam ne ay fen lañ la askanale, loo wax ay fen la. Boo defee émission, booy def émission, nit ñi toog naan day fen. Boo bindee livre, nit ñi naan day fen. Yow ay fen lañ la askanale ci réew mi. Kooku président Ousmane Sonko dina toog sax ba xelam di ñëw ci moom sax, wala muy am sax benn impression boo xamante ne bi dina ko jëmale ci yow, bay naan dalay gaaruwaale, dalay kii. Yow demal nga toogi te toog xaar sa kaso ngi ñëw, soxlawul nga di ko jéem a anticiper. Sawil te tëri Fii njàccaa ay fii ngaaka new fi, ay njàccaara fi ne. Wasalaam. Yabaate bay bëgg a dee.